Lii Ousmane na nga ko waxoon, ma woon leen kanam gi ni mu tolloon ak nu mu meloon pour ngeen xam, pour ma won leen Ousmane nu mu mel ngeen xam.
Ma delloo ko ci sama mbokku homme politique yi. Askan wi dafa doyal ci xeex ba jëlee fi dara, teg fi leneen, les mêmes méthodes reprendre, les mêmes hommes reviennent, ñu defaat les mêmes choses, ñu war a reprendre le combat. Dinañu xeex ba jëlee fi Macky Sall de, mais kenn dootul nangu, cette jeunesse ne l'acceptera pas. Nit ñëw toog, andi sa njaboot, andi sa famille, jaay suñu ressources naturelles, jaay suñu géej, surfacturer les marchés publics, instrumentaliser la justice, ku wax nga dal ci kawam, di pourchasser les opposants, di tëj nit ñi. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Dama ne Ousmane Sonko, bu dee Yàlla dafa war a def mu nekk président, amatul état de grâce, amatul ñu naan nañ ko may day liggéey. Ku ngeen gunge ba mu nekk président it, son pied votre pied, bu leen ko may une minute muy def lu ko neex parce
Du dégg ngeen lan ngeen jàng ci wax ji? Maanaam moom ay kàddoom daaw ba ren mën nga cee dund. Boo compté 5 at mën nga cee dund, nga dem 10 at dinañ jukkiwaat ay vidéo. État de grâce bi Macky Sall di wax, Ousmane da koo jiital. Bassirou Diomaye li muy def nii ñu naan leen bu ko tudd, Ousmane da koo jiital. Kon Ousmane dafa am lu mu moom, wax ñu ko ci parabole, ngeen comprendre ko, ngeen wax, ngeen ñàkk ko comprendre, ngeen fërënkulaayu, ngeen mel ni sama màgget googu imbécile boobu mama bëgg fàll. Bu ñëwee boof ci suuf, bu ko neexee wax, bu ko neexee mu ne bu leen wax, bu leen nangam nangam, ku fi wax ma ñàkk def ñam ñëpp ndeyam, ku fi wax ma bu ko waxatee rek ne leen ko jiji la ñuy woo, ma bank ko ci gat. Kon wax leen, wax leen de, bu leen kenn teree wax. Acca ñu tàmbali waxtaan bi. Lii laa leen njëkk a jukkil, moom laa déparé, moo waral Bassirou Diomaye war a xam ne la ko Macky conseillé wul ba dem mooy lenn rek: lekketu béy yeeg xar yeeg laa yen woon. La tax ma delloo ko mooy mee gu bari ak mee gu bari. Loolu bu ko conseillé woon, bu yenoo suñu leket dina ñu sa régler boppam ba mu régler toog respecté ñu. Comme respecté wuñu nag, nañ yuuxu ci noppam mi ba mu xam ne yuuxu nañ, te buñ ko may dara. Gis naa ko nag, tàmbali na Afrique, nee na dem na fa ba ñu garder ko, ba ñu tàcc ko. Waaye nee naa la loolu tàmbali la, luñ lay naxe la. Àdduna bii lañ la nar a yuuxoo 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 ba nga puub sa tubéy. Du tàmm nga foo toll di wokkatu, boo wokkul ginnaaw gi yaa ngi wokk kanam gi, boo luqatiwul yaa ngay ñoddi, boo luqatiwul yaa ngi ñoddi. Nañ dem, yaa ngi fi, maa ngi fi, maay wax nag. Acca ñu tàmbali. Fi may tàmbalee nag ci golom yu ndaw yi laay tàmbali, parce que bala maa tontu el damay tontu lobem bi, damay tontu lobem bi ba noppi. Nañ déglu kii.
Salaamaaleykum patriote, ziar naa leen bu baax a baax a baax.
Xam ngeen kii.
Damay ñëw alerter ni ma ko defoon Cheikh Omar Diagne. Wax ji day metti na, danga koy wax ci tàng-tàng bi. Lu nekk patriote nañ la ko yàq, waaye li ci kanam raw li bët. Gars yi, am na benn groupe boo xamante ni dañoo am seen agenda bopp. Wax naa ko fi, waxati ko fi. Il faut ngeen moytu leen bu baax. Duñu wax dëgg, mun nañoo manipuler, sañ nañoo wax, te li ñu wax dara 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 du ci dëgg, ay feni kese la, te ñu ngi suñu biir. El Malick waxoon na ko fi, président Assemblée nationale newoon na fi yàgg yàgg nam ay.
Damay taxaw fii. Kii nga xam ngeen ko, dafa am fu ma jëm nag, dafa am fu ma jëm. Dama leen ne lobby Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamais ñu dem ci seen responsabilité, comme seen président lañ mel. Gis nga ñii ñëpp ngay gis tey, damay lim ay tur yu bari ngeen wari ji seeni photo. Dinaa leen def ci benn album, ku ne ma bindal la turam. Ba ma leen di topp 2020, 21, 2021 laa leen topp. Am na benn jikko boo xam ne nag moom lañ yor, moom la seen président yor, muy lan? Ñoom bu ñu nekk ay bébé lañ, ba ñuy commencé live matuñu, tolluwuñ nen, ci sa doole la ñuy jaar. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, muy muus mii di wax ak ñoom seen lobby bi yëpp, kenn ku ci nekk man lonk na ma ci live am. Xam nga pour lan? Am ay nit. Man mi booba ay waxkat laa soxla, ku taal ma dem yéeg, ku ma woolu ma ñëw, aw ma ci sentiment. Mais bu ñu matee rek, dafa am jikko ju nekk ci lobby Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax ngeen war a concentré wu yéen ñëpp ñu jàng ñooy ñan, parce que jikko ji ñor dañ koy xeex, muy jikkoy siis ak jikkoy maa la gën.
Ak jikko yi maa war a wax, kenn warta wax. Loolu seen jikko la, noonu lañ mel. Te nag loolu duñ ko defee ci seen mënin bi, dañ lay indi utiliser la ba am nit ñi ba pare ne nit ñi bu leen ko déglooti. Xam nga dama leen ne yéen patriotes yi, yéen ñëpp ay patriotes ñëpp, mais patriotes yi dañu yor benn jikko, mooy dañuy tooñ, dañuy tooñ. Da ngay wax nit ki di la promouvoir. Muus mi man dama koy partage sans page. Gis nga tey li mu def de, te pourtant ñi muy wax noonu dañu yor seen agenda spécial. Ñoom ñoo yor seen agenda wu faagaagal Ousmane. Xam ngeen lu tax ñoom ñëpp ñu génn wax? El Malick mooy ndey mbi ligi lépp. C'est que il est le plus grand diviseur. El Malick Ndiaye, guddaayam bi muy mel ni togorogaal. El Malick Ndiaye, il est le plus grand diviseur. Gis nga ba mu nee copp, ma alerte leen ne leen yéen waxkat yi, fexe leen ngeen jàppante te surveiller ñi bañ a bóof ci seen suuf, ngeen surveiller ñi bañ a bóof ci seen suuf. Su ngeen ko deful, dinañ leen takk ba ngeen dëgër, def leen ay xaru yafal. Te kuñ fi yafal, dinañ la xoolal la ngay lekk ak la nga dul lekk. Nekk ay xar yuñ dul yeew nag moo gën loo gis lu la neex lekk, nga am liberté. Dégg naa Kayre wax na, des na ñeneen. Dafa am benn lobby spécial boo xam ne El Malick tuddal na leen ñaar ñi nekk en tête. El Malick tuddal na leen ñaar ñi nekk en tête. Dëgg ku wax feeñ. Dama ne woon El Malick nga bañ a wax moo gën nga wax. Léegi nag dañuy jëli El Malick, mais njabootam gi bu ngeen dégloo rek di ngeen xam ñi El Malick di jox xaalis yëpp, ñi muy xont yëpp di ngeen leen xam. C'était fait exprès. Xam nga pour lan? Xam nga pour lan? Dañu programmer seen lépp. C'est-à-dire ñoom dañoo ànd ak Ousmane. Dama leen ko léebal mais déggu leen ko. Dañoo yor benn programme, xam ne Ousmane am na fit bi. Ousmane am na lu mu leen waxagul. Ñi sos Pastef, parce que man damaa dem ba ca reen ya. Ñi sos Pastef, bañ ko sosee ba noppi, jot na leen ci ñamal tuuti. Dañ ko indil avant muy adhéré. Dafa dem liir mbir mi ba pare ne leen: est-ce que xam ngeen li ngeen di yëkkati nii lan la? Loolu peut-être xëy na bu ñu Yàlla dimbalee, Ousmane dina dem ba wax ci, parce que lii homme politique bu ko fi mës a yëkkati moom lañ lay faagaagale. Kute mën na kute nag li ci gën a ndaw bakken. Mbaa xam ngeen loolu? Wax leen ko ba ñoom ñëpp ñu d'accord ko, ñu xam ko, ñu ne waaw. Maanaam comme moom ñeme na ko, ñoom ñëpp reculer nañ, gëmuñu woon mbir mi. Ousmane ñëw dëggal boppam, gëm mbir mi ba commencé am ay fruits. Ba mbir mi commencé am ay fruits, ñu am ci yeneen ambition, maanaam woo ci ay nit ba nit ñi gëm ko. Ña koy woote, kenn moo ko ci gëm, muy Ousmane ak tuuti nit. Moo tax ma ne la ñi yor jikkoy Ousmane matuñu 10 personnes ci biir Pastef. Te dem leen ngeen xool, ay bët ngeen yor, yor xel yi nit ñi yor, am temps bi nit ñi am. Parfois sax ngeen ëpp ñu temps, mais ñun dañ ko ciy xat-xatal, surtout yéen ñi nekk ci diaspora bi. Dem leen ngeen gëstu nit ñi, qui et qui et qui fait quoi. Dama la ne ñoom ñëpp li Ousmane gëm, boo compté ci ginnaaw ñi ko ci gëm matuñu 10 personnes. Maanaam yéen askan wi yéenay Pastef, parce que ñi leen woo ci lii gëmuñu lii. Li Ousmane gëm gëmuñu ko. Actuellement ni ñoom ñëpp seen ambition mooy ñu rendi Ousmane pour ñu mën a dund. Maanaam ñu ànd ak Ousmane ba ci teen bi. Teen baa ngi nii, am na ndox, mënuñoo root, mënuñoo yenu paan bi yóbbu ko. Na ko Ousmane root, yenu paan bi yóbbu ko, ñuy naan, nandal seen bopp, nandal seeni mbokk, ne Ousmane doo naan. Bëgg a sangu nag di tuur, Ousmane ne leen du fi amee, li ñëpp bokk la, ñëpp a ciy jot. Loolu moo leen déranger. Moo tax actuellement nii ci ñoom ñi jege Ousmane, ñi bokk Pastef, amu ci kenn ku bëgg yàggaayu Ousmane ci gouvernement bi. Ruubee fi ne rek ay waaw, Ousmane Sonko bu dul élection 2019, bu dul élection 2029, waaye ku ko fi nangawul sa ndey juddoogul, sa baay juddoogul, nangam. Coow la rek, coow la rek pour gën a daaju, gën a defaru. Mais ñoom ñëpp amu ci kenn ku Ousmane arrangé. Dundu Ousmane ak seen dundu bokkut. Ousmane mën na gedd salaire am, Ousmane mën na lijjanti ñi feebar, Ousmane mën na xalaat sénégalais yépp, Ousmane mën na xool sénégalais bu nekk nga xool mu xool lu lay metti. Ñi si des dañ leen di tëjal seeni bunt. Loolu lay won ne la ñuy woote ak li ñuy def bokkut. Léegi nag nañ jëli El Malick, parce que njabootam gu sew gi man duma ci des. Nañ jëli El Malick. Te muus nag dinaa la xamal benn mbir. Muus, Tey dama lay tontu nga dégg. Xam nga man danga ma daan woo ci sa live, ma ñëw yéeg, nga ne sunu grand ji ma ngoog nangam nangam. Gis nga ñooñu nga naan dañoo yor agenda wala dañoo yor leneen, amu ci kenn koo xam ne woo na la nga yëkkati sa xaalis jox ko. Muy benn en connaissance de cause nag, kenn laa mën a garanti ci waxkat yi, muy Akhenaton. Dama la mën a wax ne moom li mu def ci xeex bi, bu ñu demoon ba war a génnee kenn ku nekk li nga cotiser Pastef, muus bu Akhenaton génnee, yow doo génne. Man moom waxi noppi. Li ñu def ci Pastef, ñun suñu ñaq bi ñu jox ñi ngeen di kaasal, ñoom El Malick, li ñu leen jox ngeen respecté ñu. Yow joxuloo ñu ko ñun, El Malick joxuñu ko ñun. Ñun laaj ñu la pour nga jox ñu. Dañoo yëkkati suñu alal jox ay nit, war leen a càmbar, mu leen di neex di leen di naqari, dañ leen koy jox. Ñun ñooñu ngay wax dañu yor suñu agenda bopp. Ñun, man dama ci boole sama bopp. Ñun fexe nañu ba suñu kër yi, suñu yaay yi, suñu pap yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, suñu doom yi, amu ci kenn koo xam ne APR nga wala nga bañ Ousmane. Ku ko ci bañoon tamit, convaincre la ba nga nangu. Mais yow sa digg, sa biir tànk, sa tànk, sa we bay, sa wewu tànk, sa famille réussiroo pour que ñoom ñëpp ñu bëgg Ousmane. D'accord nañ lu Sénégalais yëpp seede nag, sa mag ñëpp a ko xam. Dëgg la wala du dëgg li may wax? Loolu nga waroon a réussir ba pare nga wuti koo xas di ko wutal agenda. Yaa ngi dégg? Seen agenda yéen a ko am, ñun amuñu agenda. Agenda bi ñu am, xam nga mooy ban? Ousmane nekk président de la République, c'est notre agenda. Pour mu leer, ki tax ki moom wax ji laa leen di wax, muy Akhenaton. Donte am na ay ambition wu nekk dara ci réew mi, parce que c'est très normal, ñi ko fi nekk yëpp amul ku ci ëpp xam-xam. Bu fekkee loolu ngeen ko iññaane te yéene ko seen bopp, da ngeen di caaxaan. Ku def ci oto essence pour oto ba mën laa yóbboo tax. D'accord nañ wala d'accord ñu leen ma bu may wax nag, li may wax bu nekkee dëgg, ne leen ma dëgg la, bu dul dëgg, ne leen ma da ngay duul, ma xam ne damay duul. Du dëgg. Kuy def ci oto essence pour oto ba mën laa yóbbu la, defoo ci oto bu panne essence. Du dëgg. Kon Akhenaton góorgóorlu na ba waa këram yépp amul APR, amul ku bañ Ousmane. Man mii di wax ak yow, góorgóorlu naa, sama kër laa njëkk a xeexal, commencé ko ci yaay ji ma jur ba mu nekk ku bëgg Ousmane te nekkoon APR. Kon yow muus, boo amee koo war a xas, bewal sa wewu tànk ba mu wér, ba say mbokk yépp nekk APR gi, nga génne leen dugal leen ci Ousmane. Loolu réussiroo ko, ngay wuti koo xas. Régler leen seen bopp, da ngeen di tooñ la ngeen di wax, donte ànduñu ci, duñ leen yàq dara. Tant que yëkkatiwu leen mbalit teg ko ci kaw Ousmane, noo leen béyee rek baax na. Xeex bi dafa yaatu, ku nekk am sa façon booy xeexee. Nit munoo yëkkati sa xaalis nga jox ko ko. Yéen kenn laaju leen, laaju leen ñu, forcé wu leen ñu, neexalu leen ñu, ba pare nañu du ñu wax ak ñooñu. Suñu alal ñoo ko yëkkati yóbbu. Su leen neexee, ñun bu ñu neexul dañuy wax. Yéen kenn duutu leen baaraam, ngeen di duutaate baaraam. Programme ñi ko yor yéen la, yéen a yor programme. Kon muus, damaa bëgg nga wëlbati ko dem ci say mbokk, nga fexe ba réussir convaincre say mbokk ba ñëpp mat, nga doog a wutali keneen beneen programme. Munoo bàyyi agenda sa biir kër bëgg a lijjanti agenda jàmbur. Dëgg la wala du dëgg? Nekk leen ay nit. Yàlla baax na nag ba nga waxalee sa bopp nga ne dañoo am audience, dañ leen di déglu. Kon nga war a xam ne booy xeex, da ngay xeex ak sa morom, doo jéggi say morom dem di songi say moromu bàyyi. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Na ngeen régler te xam ñi ngeen di attaqué. Ñun duñu seen morom. Seen page da ngeen ñu abonné loo seen page, di ñu partagé loo seen live, di ñu invité ñuy ñëw di yéeg. Du tey nga may jëriñoo, suba nga sànni. Loolu dama ko xuloog Issa Diène ak ay moromam ay ati at. Boo déggee ñu naan lobby Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du ren laa ko commencé tudd, du daaw, du daawaati géej. Kon bu leen ñu fontoo, ñun duñu seen morom, duñu seen morom yi bàyyi. Projet bi dafa yóbbu suñu àdduna, mais dugg ñu ci li ngeen dugg. Kon yéen a yor programme, yéen a bëgg a poñit. Ñun dañuy am poñit di ko ci def, wutaguñ ci dara pour muy clair. Dégg ngeen? Ma jëli seen bàyyi nag, xaar leen rek, élection yaa ngi ñëw, soreetul. Nee naa leen kuy wéeru na nga wéeru ci mur wala nga wéeru ci béton armé. Ku fi wéeru ci carton, carton ba dina wadd bala fa ay jooy rek ngay mujjee. Il faut que ngeen régler te may ñu ñu xeex li ñuy xeex. Comme yéen ay xolu caapataat ngeen yor, ay xol yuy nobaate ngeen yor, du ngeen nangoo xool seen bopp yi rëy na te du ngeen xalaat kenn mënu cee dugal dara. Régler leen rek. Sénégalais moom punkal dof.
Punkal dof. Voilà, fa laa yem nag. Wax laa ciy bañ. Tey day saf saf tey. Damay sulli ay jal laay sulli. Ñun fi lañ ne de. Xam li ngeen di wax bu baax, xam li fi xew. Kon dama bëgg ngeen régler nag. Ma dem jëli kaña gi wax ak moom. Touba, partagé leen ma mu yaatu. Waa Touba laa bëgg ñëw fii ñu toog. Bu leen El Malick na takk ba ngeen dëgër, ma tekki leen yéen ñëpp ni Cheikh Bara def waa Pastef yi ak Jomaay. Ba leen Jomaay naree takk ci mbuus yóbbu leen, Cheikh Bara daa ñëw dagg mbuus nga tekki leen. Muus nag, muus, Cheikh Bara dafa toog ak Sandiogou. Cheikh Bara wax, Sandiogou am lu mu gëmut. Boo demee ba taal di yee patriote yi, waroon ngaa wax ci débat bi Akhenaton wax ba wax Sandiogou dara. Mais waxi Cheikh Bara, muus jéemu cee wax ndax dëgg la wala du dëgg. Moom daal Sandiogou daal la yëkkati teg ne li ko Akhenaton yàq gor la soo xam ne amul ci réew mi. Kon Sandiogou moo gën a gore sax Ousmane Sonko ci waxi muus boo ko déglu ba mu jeex. Man awma jot di ko déglu parce que ñi dañoo ajul ajiwuñ, tooñ laay fayu rek. Yaa ñu tudd di gaarwaale, man duma gaarwaale, damay tudd seen tur yi. Góor dëgg da ngay tudd turu nit boo koy waxal. Gaarwaale loolu yi fi càppataat la, dégg ngeen? Booy wax, boo bëggee yee patriote yi, da nga leen di xamal ndax Cheikh Bara wax na dëgg wala waxul dëgg. Ci biir ngeen bokk, xam ngeen li fa ne. Waaye doo dem ne supet Sandiogou du coow li, Sandiogou du coow li, Cheikh Bara mooy coow li. Cheikh Bara moo wax li ñëpp doon ngun ngu ne. Cheikh Bara ñëw, góor amul seen biir, Cheikh Bara ñëw teg ko ci kaw taabal ci ginnaaw Ousmane. Mu ne kon man Cheikh Bara, comme góor amu fi, bàyyil ma nekk góoru gaañi. Doo wax ci loolu, doo wax ci loolu. Nga ñëw naan ñi waaw, Akhenaton nee na Sandiogou ma ngi ko naan jaam la, ma ngi ko naan nangam, te Sandiogou gor la, gor pire. Sandiogou gor la boo xam ne amul Sénégal. Kon Sandiogou rek ay gor biir Sénégal, Ousmane du gor. Génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk te ñu ñëw ci sa baay bii El Malick ngay bañ ko ko laal, dañ koy laal be parce que daa yenu, daa yenu leket de. Acca nañ déglu.
Boo jëlee exemple ku mel ni Lamine Niass, ay Umar borom dëkk bi, ñoo xam ne koo jël ci jariñ projet bi, waaye tamit di ci jariñu parce que di liggéeyaale monter seen structure. Ñooñu war nañ leen jël comme exemple, ñu inspiré ñu bëree bëri. Na cay gis mooy donte ay ndaw lañu, mais ils ont un discours responsable, ndax gis nañu ay paa yoo xam ne guddeeg bëccëg 50 at mat na, waaye ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk, fu mu gën a ñaawee rek ñu dakk.
Dégg ngeen ko, dégg ngeen ko, du dégg ngeen ko? El Malick la de, dafa wax nag, da ngay seetli, dafa wax de, dafa ne gis nañu ay paa yoo xam ne làq nañ 50 at, tuddul tur, mais dama compter un, deux, trois, quatre ba gis ne man làq naa 50 at, kon man je me sens concerné. Du dëgg, tontu bi doog a ñëw nag. D'accord ngeen wala d'accordu leen? Ku d'accord defal fleur. YouTube d'accord ngeen, def leen kër. Waaw kay, d'accord ngeen. TikTok def leen fleur, ñu d'accord, def leen fleur. Kon bu ma neexee tontu, su ma neexee tontu. Voilà, El Malick, gis nga paa yooyu am 50 at, góorgóorlu nañ ci seen àdduna ba làq 50 at, wuti wuñu procureur boo xam ne dañuy làqatu ci ginnaawam am lu ñu jëflanteeg jigéen. Waxuma yow la nag, dama ne ñun paa yi yu am 50 ans yi góorgóorlu nañ ba suñu àdduna soxlawuñu procureur foo ak xale bu jigéen ba pare, ay xale yu jigéen ba pare wut ab procureur ne ko ku ko wax rek ne ko am na kilifa gu ñuy tuumaal. Kon paa yooyu gàcce ngalaama, du dëgg. Kooku benn tontu la pour ma wax la paa yi gor gi nekk ci ñoom, ngore gi nekk ci ñoom, njàmbarte gi nekk ci ñoom. Fexe nañ ba ñoom ak xale yu jigéen yi consensus lay am ba duñu soxla procureur bu leen di nëbbal seeni tooxi doona. Pour mu leer, Benn ngoog, waxuma yow la nag, waxuma da ngaa def nag, dama ne rek paa yooyu góorgóorlu nañ ba amul procureur buy taxaw di tere ab xale bu jigéen mu wax dëggam que ni dañ leen siif. Du dëgg? Muy benn tontu. Paa yooyu ñoo góorgóorlu ba gis benn exemple ci réew mi, ñu jël suñu xaalis ñun, jël suñu deret doom, jël suñu doole, jël xañ suñu bopp dund gu neex, xañ suñu bopp taxawaalu ci ay avion, ba fexe pour nga roy benn nit, ñu yëkkati suñu xaalis jox leen. Est-ce que yor nga jikkoy kooku? Waaye yow ki ñuy royloo, joxoo ñu dërëm, tegoo sa ñaq ci ñun, defaloo ñu dara pour que ñu mën a roy sa xar yi nga yeew. Est-ce que dégg nga? Waaye jox leen ngooñ yombul de. Xar nag ku ko yeew taamul ko lu mu lekk. Lamine Niass mi ngay royloo xale yi, moom saaga na Ousmane Sonko te ñun mosuñoo saaga ndey Ousmane Sonko. Wala loolu déggoo ko? Ma joxal na ko tey nga dégg ko, ñëpp dégg ko. Yaa ko dugal nag. Lamine sa waaye la tudd de, dalaa xont ba pare tudd la. Déglul fii.
Macky Sall lañ jàppal Sonko sax. Macky Sall. Macky Sall lañ jàpp. Waaw. Sonko li muy def du yoon, na bàyyi Macky Sall bi mu téye.
Waaw. Sonko lañ jàpp.
Sonko moo ci kan sax.
Sonko mooy président bi.
Moo violé, moo violé. Ah, mooy ki laal xale bi. Waaw. Waa ji moo ko laal, nañ jàpp ndeyam.
Lamine Niass moo wax lii. Ñun góorgóorlu nañ, ñun paa yu am 50 ans yi, dund nañ 50 ans ba tey jii musuñoo waxal Ousmane lu ñaaw, musuñu koo daggal. Kon El Malick, boo toogee boof ci wetu Ousmane, dem jëli ji say nit, xontu leen pour que ñu dem ci direction bi nga bëgg, bokkut ak ñi nga yeewut. Ñooñu nga mën a yeew, waaye ñun dañoo yor ay salaire yu la mën a yor, nga yaakaar ñu di ci dompat di la jox, ba tey ñu sargal la ci réew mi. Du dëgg? Kon dangaa yenu leket goo xam ne bul wut koo jéem a kiiwal. Yow gaaruwaale waratul nekk say mbir. Yow dañ la yar ci këru xaru bali bali. Ba nga toogee nga jëli gëmm dóor laa xam ne naroo jàmm. Ñu ne déetawaay nga dem seeti Moustapha Niass, am nga yeneen ambition. Ñu ñëw ci sa jotaayu Touba, la nga fa wax ak la nga fa waroon a wax, ñu déglu la fii.
Ndax projet bi ni ñu ko nasee ba fii ak li ci jot a xew lépp ak ñi ci faatu ñépp, na ma ko waxee woon ci sama émission bu mujj, billahi lazi, képp ku ko trahir daa ko gis ak koo mën a doon, ndax mbirum Yàlla la. Kon nag dañuy gëm ni ñun ñëpp dañoo bëgg mu baax. Gis-gis yi mën na wuute, profil yi mën na wuute, doxalin yi mën na wuute, waaye bu ñu perdre mukk de vue l'essentiel. L'essentiel mooy ce projet pour un Sénégal souverain, juste et prospère nekk li nga xamante ne nii mooy saa su ne li ñuy teg suñu kanam comme miroir, et que action bu ñuy poser ñu bañ a perdre de vue que ne ce projet là non seulement dañ ko war a réussir pour le Sénégal, mais dañ ko war a réussir pour l'Afrique. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Salaamaaleykum.
Yaayey wax ji gàtt. Touba, Touba, yéen lay waxal. Gone Touba, da ngeen doon jàmbaar ci xeex bi, ngeen def ci lu Sénégal yépp ba mu daj. Fu ñu lime gaynde yi taxawu Ousmane Sonko, yéen bu ngeen jëlul pee, yéen ay dës. Lu Sénégal di yaatu yaatu nag. Kon dafa jaadu ngeen ubbi seen xel, ngeen déglu ma bu baax, parce que jamono day toll foo xam ne bu mbumbaay amee xel yi du ubbeeku. Te ñoo ngi fi de, nelawuñ de, dañuy xoole. El dafa wax ak yéen, am lu bari lu mu waroon a wax ak yéen. Kii mooy seede bi am diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane tudd ca première langam ne xamu leen lu ma wax ak Bassirou Diomaye Faye ba ay nit jóg dem Touba di politique di politique. Est-ce que loolu dañ ko ajoon wala dem nañ? Question. Bind leen, bind leen, bind leen, bind leen, bind leen. Dañ ko ajoon wala mujjoon nañ dem? Bind leen. Dama leen di décortiquer El Malick la mu leen waroon a wax ak li mu leen di wax ci ay tappale la nekk. Dina leen wax. Bind leen.
Dama la ne kii nee na El Malick boo juumee ba bokk ci bukki yi sàngoo deru béy, moo tax mu xam tur bi. Waay, Ousmane Sonko ñëwaat le 8, taxawaat junjaat Touba, jël ko comme exemple ci Sénégal yépp, ne leen xale yi Touba dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi. Muy wax bu am solo. El Malick xëy suba ni jamono ji lëj lëj lëj, waaxu ñëw ba Touba toog, nee na projet bi ak fi ñu jaar yépp, képp ku ko war ak li ci dee du la jig. Léegi yéen waa Touba dama leen di laaj, ba xale yi deewee El Malick yoragul fonction, est-ce que El Malick ni mu meloon ak yéen ni ngeen mel, est-ce que ak El Malick ni mu mel léegi benn la? Dama leen di laaj, El Malick ma woon ba ñuy rey xale yi dem toog assemblée, ngeen jox ko pouvoir ci kaw ñu rey xale yi, bi muy dem am na nu ngeen mel, moom am na nu mu mel. Ba ngeen ko joxee pouvoir gannaaw ba ñu reyee xale yi, El Malick dellu siwaat ci yéen, ni mu mel ak ni mu leen bàyyi woon soppeeku na waaw wala déet? El Malick waroon na leen a wax lan mooy projet bi, ci la nekk wala nekku ci. En tout cas nee na képp ku war projet bii ak li fi jaar yépp ak xale yi dee yi du la jib. El Malick mooy président assemblée nationale. El Malick bu toogee ak yéen war na leen a wax assemblée nationale, El Malick mi nga xam ne ñoom ay candidats réseaux sociaux lañ, lan moo tax El Malick bëgg télé biir assemblée nationale, bàyyi fi RTS, bàyyi fi réseaux sociaux yi? Loolu lu tax waxu leen ko? Loi la, daf ko bëgg a voté lu te bàyyi fi xale yu dee yi. Justice pour les martyrs, El Malick moo ci ëpp doole ñëpp, parce que El Malick moo toog mu ne ñun bu ñu bindee justice effacée ñu bindaat, justice effacée ñu bindaat, ñun ñooy effacé justice. Kon El Malick su warul woon xale yi atte na ko bu yàgg wala mu xar ci tànk tubéyam mook Cheikh Thioro Mbacké. Kon gis nga fii tappale bi moo fi jeex, bàyyi leen nit ñi ngeen di nax. Da ngeen ñëw ba toog ñu def la seede, te seede bi ba léegi waxoo ko tooñ ci ñoom ñaar. Nga lan am na ñuy xaar pour ma wax, waaye dinañ xaar lu yàgg te duma wax. Waroon nga xamal xale yi tamit bala nga fay ñëw am na réunion bu amoon biir Pastef, lan ak lan la la Ousmane yàq ak loo def ba nga fay jóge, noo def? Dangaa yëkkati di kaamil di waat ma ñàkk sama ndey, billaahi wallaahi talaay, liñ may tuumaal defuma ci dara. El Malick, ñu xam bu baax li ngay wax di teg, ñu xam bu baax li ngay doxe. Kon El, ñu on se connaît, dañ lay topp, dañ lay topp, dañ lay topp. Problème amoon na fi, ñun ñu woo la téléphone, tudd la tur, nga ne bu doon diw la ma xam ne néeg na koo def, waaye diw moom yaakaaruma ko. Kon yéen ñëpp a war a wax ba mu des yéen, ñëpp a war a gaaruwaale ba mu des yéen. Bu ngeen génnee ci askan wi am na leneen loo leen ñu war a wax, parce que at ak genn wàll ngeen yor réew mi, at ak genn wàll li fi jaar yëpp bu leen ñoroon ngeen réglé ko, waaye li leen ñor yéen a ngi koy def. Fu dàll yu seer yi ngeen doon gént amee yéen a ngi koy sol, yére yu seer fu mu amee yéen a ngi koy sol, oto yu rafet fu mu amee yéen a ngi koy yor. Askan wi est-ce que toll nañ foofu waaw wala déet? Est-ce que waru leen woon jiital ñi tëdd ci bàmmeel yi? Est-ce que ñi tëdd ci bàmmeel yi ci wax rek ak askan wi ngeen am te seen dund ak dund askan wi du benn? El Malick, bu leen ñu fontoo, ñun assemblée nationale lañ leen jox. Lu Bassirou Diomaye di dëgër bopp, bu doon moom kese wéet na ci assemblée bi taxaw, yéen ñëpp ngeen takkoo yor jikko ji Ousmane yor, Bassirou Diomaye lii du yomb ci moom. Bu yombee ci moom rek, c'est parce que yow yaa toog ci suufu Ousmane keroog ca manifestation ba le 8, maa ngi la seen nga taxaw ci ginnaaw ne ñodd mel ni tagaru gaal. Man leen woyu la de, lu mu xam ci taatu Ousmane dem nettali ko Bassirou, lu mu xam ci Bassirou dem nettali ko Ousmane. Maanaam dañ ko jël benn seede, mu seede ba noppi xam ne ñaar ñii bu ñu mbëkkantee lu ruus ma for. Ambition yi Bassirou Diomaye am moom la El Malick am. Kon bu ngeen déggee ay Bassirooy Sonko, Sonko ay Diomaye, loolu ci El Malick la déparé. Dem leen ngeen xool yi émission Papa Ngagne Ndiaye, gis nga li Bassirou Diomaye toog ngunum ngunumee ko ca pale ba Cheikh Bara Ndiaye ñëw toj ko ci yax bi.
Ousmane dàqumaa jàng ak dàqumaa nangam ak dàq. Bassirou Diomaye jël boppam diigal ko ci biir Ousmane. Loolu ci El Malick la déparé. El Malick mooy genre nit boo xam ne ne woon naa leen jikkoy Tiijaan la yor. Ñaari xeet yi, Tiijaan ak murit, kenn ku ci nekk da nga am jikko. Murit moom Baay Faal la. Murit xamul matt ëf. Li mu gëm da koy gëm ba dee. Ab Tiijaan nag matt ëf la xam. Na sedd rek, na nooy rek, na nooy rek. Bu ñuy nappaajeb jeeg buru yi sax bëgguñu mu jóg. Buñ génnee xëcc kurus gi, sadaqallahul azim, fa tabaarakallaahu ci Malick ji. Bu ma kenn nag ngawti ngawtee daf ma tooñ, damay wax de, daf ma tooñ, moo ma tooñ de. Sama papa nag Tiijaan la, te da daan togg ci ni yenu. Xam naa la mu daj ci tarixa Tiijaan, bàyyi El Malick daju ko. Pour mu leer, noggatu ngeen ko ba suul ko, du dëgg. Man ngeen mënta noggatu, revanche la nag. Lu ma ci wax rek ne leen pat El Malick ma tooñ wala ngeen téye seen xar mi. Daa yore mbëkk ay béjjën yu mu mbëkki. Ñun ñoo ko xont ba mu mën a am béjjën, ñoo ko jox lu muy nappaajee, jox ko lu mu mën a lijjante, fexe xeex ba mu dem pouvoir. Kon dafa ñuy respecté fal force. Mënuñoo respecté suñ ko xasatul, waruñoo xas parce que yoruñu lekketam, moo yor suñu leket, du dëgg. Damaa bëgg nag ngeen ubbi seen xel yi bu baax te xam ne El Malick lenn rek ko andi Touba. Xam nga muy lan? Xam ndax waa Touba gedd nañu Ousmane waaw wala déet. Waaye El Malick bu leen nee gëm na Ousmane, maay wax nag, maay wax de. Xam nga tàmm ngeen saay bu ma waxee ñu dem ba ci biir ngeen ne ah jiji ah oui, loolu laay bañ fii nag. Yoruma bureau, yoruma chef de quartier, yoruma mairie, yoruma assemblée, du dëgg, soxlawuma ko. Waaye bëgg ngeen jëriñu, dama bëgg ngeen ubbi seen yóor yi. Da ngeen bari ay saay-saay te nee naa leen bàyyi leen code de la route, da ngeen jàng ji code de la personne, moo ëpp solo. Yi ñuy def ni yépp amul solo. Li am solo mooy code de la personne. Réew mi bëri ay luux luux te ñi ko fi def du ay gone yu tuuti, mais gone yooyu torox, ay mag yi jëmm koy def. Yaakaar nit jël sa àdduna yépp teg ko mu di la signe ba ñu gëñ, bu guddi jotee la ñuy def kenn xamul. El Malick jour ba ñuy jàpp Ousmane Sonko, El Malick mi ngi Radisson. El Malick jamonoy xeex bu metti ñu foto ko jox ma ko ci piscine, muy sangu piscine, dëkk bi tàng jër. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñuy joxe bakken joxe na càng, wëlbatikuwaat ca digg joxe bakken ma ngay tabax kër. Fa ñu xañee Ousmane dugg këram ba Ousmane dem miraas boppam, Bassirou ñëw taxawandoog yéen miraasandoo boppam ba pare jël ay xol si biir miraas bi, dafa seppi xol ba daw romb France yoon, romb Sénégal yépp, ñëw fii ba France ne ko fi récc, ne leen na jëmm ji dem waaye xol baa ngi fii. Ba mu ñëwee ci ndaw si, Aline Sall moo ko miikëral ndaw si, Aline Sall bu Pastef. Pour mu leer, ñun nekkuñ ci ay dëmm ay caaxaan, dañuy nuur di nukki, ñooy seen takkandeer parce que suñu alal lañ yëkkati jox leen. Bassirou wëlbatiku ñëw ne ndawas APR la, ka nga xam ne rap rek la gëmoon, rappeur yi la daan àndal. Maay wax de, bu ma kenn woo damay wax, moo ma tooñ damay wax, bu ma kenn woo, bu ma kenn woo nag. Bassirou jóge Sénégal yéeg avion ba gannaaw ba ñu dajalee suñu alal ne yang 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 ba ne yangeet biir France, ñëw ne ndaw si gannaaw ba ma bayee sama jëmm ji banaa ko Sénégal, waaye sama xol bi maa ko teg fii, dencal ma ko. Bu réew mi sotee li may laxas, bu sotee bu sobee Yàlla di nga nekk présidente. Nii xol bi yow laa ko jox, lu muy met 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 Sénégal la ngay toj. Comme wóoratul nag banaa fa xottu gi, waaye xol bi indi naa ko fii, dañ nga dencal ma ko. Nii la demee, nii la demee. Kon bu ñu kenn yab ñooy wax, dama ne su ngeen bañee mu gën a diis ne leen pat ngeen ranger les murs. Ñuy wax suñu alal lañ leen jox, suul suñuy doom, atteegu leen, waxatuñu, meratuñu, ngeen di ñuus ndeyam di mer. Lu ngeen di mer? Am réew lañ leen jox, ay mbindaan ngeen togg lu neex, xorom ba ëpp ñu wax leen ko, poobar bi ëpp ñu wax leen ko, laaj bi ëpp ñu wax leen ko, kaani gi ëpp ñu wax leen ko. Ku bañ ku la wax bul yenu lekkatu sëtu mbelelaan yi, du dëgg. Lan ngeen di mer? Yéen waxaguñu, defaguñu.
Atteegu leen suñuy doom, fajagu leen suñu soxla, ñu ngi toog di mer. Ousmane dafa joteeg askan wi, jotewul ak askan wi. Yow booy lan ngay dox diggante askan wi ak Ousmane? Ousmane, askan wi dafa mer. Ñan la mere? Yéen ñi nekk ci bureau yi. Looy dem ba Touba di négocier lan? Lan ngay négocier Touba? Ousmane, problème bi mu am ci administratif bi la. El Malick, Ousmane, problème bu mu am du rassembler nit ñi. Nit ñi rassemblé wu nañ, nit ñi yéen lañ mere. Problème mu Ousmane ci biir administratif bi la. Yéen ñi yor télé yi, yéen ñi yor Assemblée nationale, yéen ñi yor bureau yi, yéen ñiy recruter, yéen ñi dem xeex ak ay nit, ñii gaañu, ñii ñàkk seeni doom, ngeen noppi dem jëli seeni noon fal leen ci bureau yi. El Malick, dama lay laaj, waa Touba ñi nga taxawal ñu nekk ci diggu xeex mu metti lool. El Malick, yow ba ñu paree xeex bi, Moussa Diop, ba ñuy rey xale yi Pastef, Moussa Diop mu Mamadou Diagne Fada, loo ko fal biir Assemblée nationale? Lan lay lijjanti foofu, Moussa Diop mu Mbàkke? Dama bëgg ñuy waxtaan. Waa Touba, ubbi leen seen bët. Bu politiciens yi ñëwee ci yéen, Ousmane Sonko dafa leen ne ngeen bàyyi tàcc yi di leen poser ay questions. Da ngeen am ay mbëbët. Mbëbët yi du seen kër yi ngeen war a toog di ko wax. Dañuy ñëw ci yéen. Bu ñu tëjoo seen bureau yi, ngeen bëgg leen a woo, jotu leen leen, ngeen bëgg a fëgg seen bureau yi, amu leen accès ñoom. Bu leen Yàlla nattoo ba ñu ñëwaat ci yéen, dee leen poser ay questions au lieu ngeen di toog di jooy, ñuy tappale seen kanam, di leen tuural ay rongoñi baadoo la siimul seen cere. Est-ce que yéen a may dégg, waaw wala déet? Nopp baax bi ngeen ma jox, waaw wala déet? Ubbi leen seen yuri. Dépassé nañu fu nit di ñëw taxawee suñu kanam, mbap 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 mbap, wiiw wiiw wiiw, bàyyi la nga dem. Ba pare des ci kër yi nag: ah, sama dépense bi dematul, sama courant bi dematul, sama nangam bi dematul, sama lii dematul. Ousmane, problème bi mu am, yéen waa Touba, dama leen di laaj ndax yéen askanu Touba da ngeen am problème ak Ousmane Sonko? Bindal leen ma, bindal leen ma. Dama leen di laaj ndax askan wi dañoo am problème ak Ousmane Sonko, waaw wala déet? Bind leen déet. Kon El Malick, lan lay négocier diggante askan wi? Lan la wuti foofu? Mook Cheikh Thioro Mbacké, lan lañ fa wuti? Ousmane, ñan la amal problème? C'est l'administratif. Lañ ko xañ muy lan? Exercer ak déggal ko, parce que ñoom ñëpp ci njëriñam lañ dunde. Muy lan? Programme bi mu santoon askan wi, bi mu bind ba pare, ñoom El Malick yëpp adhéré, ñoom ñëpp werante amu ci. Werante nañ li ñuy werante ba bind seen programme, andi jox ko Ousmane. Ousmane ñëw jaay ko askan wi ba askan wi d'accord. Kon li askan wi nungum nungum, ñoom la ñuy nungum nungum. Kon ñoom bu ñu ñëwee, amul lu ñu war a wax lu dul toog ca administratif ba lijjanti Ousmane ba lépp leer. Kon problème bi Ousmane am ci biir administratif bi la. Du waa Touba, du waa Mbacké, du waa Ndiarème, du waa Louga, du waa Pout, du waa Casamance, du kenn. Askan wi yëpp jubóo nañu ak Ousmane. Kon yéen, yéenay bukki yi sangoo deru béy, ñàkk jubóog Ousmane, di xañ Ousmane li mu war a def, tënkam lu Ousmane nekk ci seen bopp. El Malick, ba nga yëkkatee oto yi, Ousmane dafa bañ. Ousmane dafa bañ. Bañ la waree fal, xëccoo dafa am. Loolu da nga ko war a leeral askan wi, nu Ousmane amee obligation di toog ak askan wi di leen leeral qu'est-ce que c'est que l'État, qu'est-ce que c'est que politique, qu'est-ce que c'est que bureau politique, qu'est-ce que c'est que nangam ak nangam. Noonu nga amee pour ñëw toog ak askan wi, wax leen Assemblée nationale lan moo fa te lan moo tax ba attewu leen xale yi. Loolu nga waroon a wax waa Touba, waaye du ñëw naan waaw, gis nga projet bii, képp ku ko war, nekkuñu ci ay jàng du la ci ba pare nag di lewatal kanam, te dafa mën a tappale nag. Booy wër saytaane dëgg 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 mooy El Malick. Projet bi, képp ku ko war, yow loolu ngay wax askan yow nga nekk assemblée pendant presque léegi 2 ans, nga war a ñëw toog ne ah, xale yi day daj nañ lu nekk ci mbir mi, waaye Assemblée nationale atte bii, allah kulli xaar dinañ atte xale yi. Waaye projet bi, képp ko war, projet bi lan la? Nga sañ sa say marakis yu rafet, di teg say yére, di soppeeku simmeeku, yor seeni oto yoo xam ne yoru leen ko woon démb, mel noo xam ne seen deru yaram yi mel noo xam ne melu leen ko woon démb, doon mëq poussière comme ñëpp, doon laqatu comme ñëpp, laqatootu leen, garde corps yu wër leen, ngeen ñëw taxaw ak askan wi mel noo xam ne melu leen ko woon démb, te naan ñu projet bi képp ku ko war, bu soobee suñu borom Yàlla dina la ko woon. Kañ la leen ko Yàlla di woon? Xanaa ba ngeen ñu delloo suñu keesu réew, suñu alal ji. El Malick, kañ nga daan dem di joxe ataaya 1 million? Kañ nga ko mën? Kañ nga ko mën? Loolu bokkul ci war xale yi.
Ataaya 1 million, est-ce que wàccel nga xale yi kaamil? 87 personnes ñoo dee. El Malick, 1 million mënta wàccee kaamil? Damay laaj, damay laaj ndax 1 million mënta wàccee kaamil? Da nga fàtte ñi dee pour ñu fal la. Yow war nga ko ba nga demee ba ciy joxe ataaya 1 million ataaya. Dëkk ba nga demoon sangu fay xërëm, wëlbate ko dugg biir Pastef ne doo leen wuyu ba mu neex la, nga ñëw wuyu genn wàll gi, yëkkati 1 million jox leen ataaya, bàyyi fa problème dem sa yoon. Kooku waroo xale yi dee? Damay laaj, damay laaj ndax war nga xale yi dee wala déet? Ndax Ousmane noonu lay doxee? Ñun nga war a royloo Lamine Niass, waaye yow munoo roy Ousmane. Ousmane da nga ko gis muy daagar daagari, Ousmane da nga ko gis muy puukarewu, Ousmane da nga ko gis muy yëkkati dënn, Ousmane da nga ko gis muy nganda ngandal, Ousmane da nga ko gis muy jaay affaire askan wi? Est-ce que mës nga koo gis? Ousmane mës nga koo dégg mu xas askan wi? Ousmane mës nga koo dégg mu tënqam lu askan wi? Lu la ko teree roy? Ñun dañ la fay pour nga roy Ousmane, dañ la defal teraanga pour nga roy Ousmane. Kon yow roy la war. Dama ne Ousmane gisu leen ko muy ànd ak ay nooni démbam. Ousmane gisoo ko mu ba nit ñi dem di wuti ay noon. Saay bu ngeen falee noon, Ousmane yëkkati baatam wax. Mais yéen bu askan wi di jooy, du ngeen yëkkati seen baat wax. Tey ngeen soxla askan wi, ngeen génn ak bureau yi ne jaxeet ñëw taxaw di def yëfi njuuma. Waaye nag am na baay ju la yedd de, am na baay ju la yedd. Ma tegal la ko nag, du sama yeddaate, du nee nga da nga yeddaate rek. Borom 50 at yi ngay yedd ñoo la jiitu ci àdduna. Loo ñu yen ñu ne yenn la ca des. 50 at yi dañ laa ëpp expérience, jiitu la ci àdduna. Tànk boo wàq xam nañ ban tànk la, te ba ngay ñor boobu fekk ñu xëm. Daaru xabibi qulubuna taqwaha, daaru xabibi qulubuna taqwaha. Alaaji Malik nee na ngeen bàyyi naxe. Ba fasam ba lekkee ngooñ ma, dafa taxaw ca buntu tool ba di xaar borom tool bi pour que mu jéggal ko mu mën a dem, ndax bëggul woon fasam lekk riba. Kon yéen ay lekkkatu riba ngeen. Bu ngeen doon roy Alaaji Malik, du ngeen doxe doxin bii ngeen di doxe. Du dëgg. Ñu yegg. Coow laay bañ de, coow laa fi bañ. Na ñëpp ne teg ma contrôler leen. Coow laa fi bañ de, coow laa fi bañ. Bu fi kenn yëngu, ay bal lay wax tey tey, parce que fi mu toll nii dafa jaadu ngeen xam, parce que xam nga li tax Pastef ngeen war a taxaw teg tànk biir Pastef ba xam qui et qui et qui fait quoi. Lu ngeen fi nas, xam nga ba ñu jëlee réew mi rek, ay action Pastef yëpp dafa taxaw. Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Pourtant waa Pastef fa fi nekk de. Lan moo tax action bureau yëpp ci secteur yëpp taxaw? Parce que ñoom Pastef, Bassirou Diomaye mi nga xam ne mooy seen baay ginnaaw Ousmane Sonko, mi ñu jël ñoom ci ginnaaw Ousmane Sonko def ko baay bu bees pour fas yéene diigal Ousmane, dañoo bëgg a récupérer parti bi, yàq ko, soppi ko leneen. Moo tax benn action doxut. Loolu El Malick da cee dox tànk yu bari. Ñoom ñi ñoo sàggane mbir mi ne amatuñ jot, waaye am nañu jotu jël avion, am nañu jotu lijjanti ji ay takki suuf, am nañ jotu jël seen sulu yi fu ne ñu saw fa car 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 car, mel ni ñoo ñu gën a baax le. Ñun ñu yoroon suñu alal, mënoon a lijjanti suñu bopp, lijjanti wuñ ko. Ñu jël suñu alal pour def leen ay kilifa. Ba ñu nekkee ay kilifa, au lieu ñu dox doxinu kilifa, ñu ne ñun la ñuy gaaruwaale. Ay way na sam bi pe ngeen ñu am crédit nag. Ñun li ñu yee ci ay maire, li ñu yee ci ay paa, li ñu yee ci ay xale, pour que lan mbooloo mi mën a sakkan mat sëkk, ñu ànd ak yéen yóbbu leen ba fa ngeen war a yegg. Ngeen yegg boobu ak léegi ñu mën a compter 2 at, matalu leen, jëwuñu leen, gaaruwaale wuñu leen, lu dul di leen laaj lañ leen santoon, ngeen njëkk ñoo mer. Ay way ndaw samb, ndax yéen nañu gën a neex boot. Aa cëm, da ngay seet lii, da ngay seet lii. El ma wax la li la kilifa gi wax, ma jox la li la kilifa gi wax, ma dellu siwaat ci yow. Tey moom maak yow ba minuit, du ma yégal kenn, fii laa lay téye.
£6 for the men's
Ba minuit maak yow. 50 ans yi nga song de, 50 yet laa lay dóor tey, 50 yet laa lay dóor. Ne woon naa leen du ma wax, tuuti laay wax, damay sànni bomb xaar ngeen tontu. Bu ngeen tontoo ma indiwaat gën a yen paan bi. Buñ la nee nag nit, buñ la nee siwo bi daa diis, dem yenu ji paan du xel, du dëgg. Ñu ñëw ci góor gi, ñu ñëw ci góor gi.
Souleymane, gis nga boo amee koo xam ne ragalu laa wax dëgg, xool lu la neex te bëgg na la ba nga xam ne kii bëgg na la, Teg na la fu sori.
Seen baay jay wax de, baadoola pire mooy Bassirou Diomaye, te baadoola yi ko wër ñoo ko yombalal li muy def. Baadoola yi laa leen di génnal tey, limal la ay tur. Su ma paree ci photo yi laay jubal ñoom ñëpp, ku ci nekk ma bind turam, parce que nag nit bu lii dafa nekk loo xam ne dañ koy duul ba keroog seen sët yi. Man moom, man dama ci taxaw. Man problème Ousmane Sonko bii, surtout Alpha Bassir bii, ci wor-wor yi ak ñi ci jàpp yëpp, dama ko fas yéenee duul ba keroog sama àddunay tukki. Fu ma toog, bu ma màggetoon 50 ans nga wax, bu ma tee 100 ans et puis tamit, li ma ñaan Yàlla, bu ma am sulu bu dëgër, bu ma am tuun gu mat, bu ma am yax yu dëgër, bu ma ngand, bu ma toll nen, waaye na baat bii génn. Bët yi bu baaxatul sax, na baat bii génn, may duul ñi fi jaar ñëpp. Koñ bu ma dugg dinaa teg sama njoowaan, teg duul ñi fi jaar ñëpp. Li Ousmane liggéey yëpp, liñ fi suul ci ay xale ña toogoon ca pouvoir ba, lépp dinaa ko wax xale yi, ne leen diw ak kanamam gii workat la, maam ja workat la woon, jàpp leen ko. Muy doon ay vidéo di daw, parce que nag moomu leen ñoo réew mi. Du ngeen gëmloo nit ñi que ni njaam daf fi war a nekk ba faw. Sëñ Touba jaar fi, ay nit di ko fi duulal, di ko fi duulal, di ko fi duulal ba ñu yenu yóbbu. Ay nit jëli ay nag rey pour sëñ bi bañ a delloosi delloosi. Li fi tubaab yi jaar, ay workat a fi nekk. Yéen ngeen di ay jeunes juddu après l'indépendance, doon ay jeunes yu ñu ne yéen a gën xel ci nit ñi, ngeen ànd ak gor pire, ngeen taxaw bëgg a doon ay jaam, bëgg a gëmloo xale yi que ni jaame dafa war. Loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu. Ñaar yi moom duñ ko nangu, que ni ay jaam dafa war a nekk ci réew mi ba faw, réew mi réew mu jaam la, duñ ko nangu. Gore fi la ne africain buñ jaay ci réew mi, Sénégal la jaar. Loolu da ngeen ko bëgg a dëggal ci réew mi. Du ngeen dajji miir boobu, mur de Berlin, du ngeen ko daj. Ngeen bëgg fi toog gëmloo nit ñi kuñ fi rey yaa perte. Seen maam yi wax ko, ngeen ñëw ci état toog 2 at attewu leen. Ngeen di dem di duul, di dajale na ay waaw, dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci réseaux sociaux bi, làq nañu 50 ans te duñu wax. Yéen bu ngeen làq lu mat 50 ans, ñu teg leen ci institution yi, ngeen di wër di kattante ka def yu kenn xamul, war a atte mbir yi di layam-layami ba Cheikh Bara Ndiaye di gorek taalibe jóge biir Touba, ñuy nëbb dëgg, mu ñëw yëkkati dëgg ci kanamu mbooloo mi yëpp, teg ko ci digg télé bi, askan wi yëpp bopp yi ubbeeku. Booba fu ngeen ne? Fu ngeen ne? Yéen a ngi jaay ay mbaxana yu rëy. Fu ngeen ne? Ngeen bàyyi ba loolu mokk, ngeen ne voilà, nañ duggaat ci askan wi, sanguwaat ba set, roofa ci ndox mi, génn taxaw jàkkaarloo waat ak moom, ñoom nax leen. Buñ demee ba ca biir, ñu pàccaat mbir mi. Yéen ay gor ngeen, ay gor ngeen. Ku ma sa gis li?
Won la ko du benn yoon, du ñaari yoon, dañ koy bàyyee noonu.
Ku ma sa gis li?
Man Ousmane soxlaatul won ma dara pour ma xam fan laa nekk, fan la ma teg. 2021 damaa toog ba étau bi commencé resserré wu trop autour de moi, beaucoup de filature. Ma ne naa dem village seeti samay waajur balaa may ñëwaat, parce que boo moytul buñ ma jàppee mën na yàgg tu ma leen gis. May ñibbi si, mu woo ma ne ma dañ maa wax ne ñu ngi lay file, waaye jubalal sama kër ba kenn fekk la fi. Ma ne ko man sama kër laay jubal, parce que bu dee dañ maa war a jàpp, autant nga bañ a am problème sa kër, ma indil la ko. 2021, 2023, moom moo ma njëkk a woo nee ma dégg naa ne ñu ngi lay seet pour arrêter la, waaye man maa ngi ñëw foofu. Ma ne ko boo fi naree ñëw, ma dem léegi jox jébal sama bopp dikk.
Jébal bi nag noonu la ko defee, ni mu ko waxee. Bañ ko fekkee impôt domaine, dem leen ca mbir ma, dañoo wàcc, ñoom Abbas yëpp taxaw di résister, ñoom ñëpp ñu taxaw di résister, mu xëccoog ñoom daw dugg ci oto bi. Bassirou Diomaye mi moo tax ba mu ca départ ba ma ngeen ne Bassirou Diomaye, ma ne leen lu ngeen am lu leen naqari ci projet bii, ki leen koy njëkk a teg ci biir Sénégal, il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bala may yeggal sama rongoñ ñi commencé tuur, ku nekk di ma kokkali, ku nekk di ma jéppi, ku nekk ba ma vidéo bu ko kenn partagé. Jiji nag moom dafa commencé dëbb ndox. Jiji daa mel ni ku ñu fay, kii daa mel ni ku ñu nangam nangam, kii daa mel ni ku ñu. Moo tax bi ngeen di jooy ren, ma nekk à l'aise ci biir xeex bi. Di leen wax ne nag ngeen dalal ci seen xel bu baax. Gis nga xeex bi, barke alxuraanal karim, Ousmane ku yeewu dee ko ñaanal gudd fan. Li mu am yëpp joxe na ko, li ko war yëpp def na ko. Ku ko dugal ci responsabilité wu dara, booba daa fekk xamoo réew mi. Waaye am réew mu bari ay trian, bari ay tappalekat, mën a wor, ku nekk ak ñoom faw nga tànn ci ñooñu. Fii kenn xamul kenn, nul n'est parfait. Bàjjo bi, li nga waroon daj yëpp daj nga ko, li nga waroon joxe yëpp joxe nga ko. Ngor ba léegi yaa ngi dem ak moom. Bu la neexoon lâché, ànd ak ñoom, bokk ak ñoom, waaye ba tey yaa ngi dëgër taxaw.
Ñi dëgërul taxaw ba mënta am doole ci état bi, dafa jaadu ñun ñu am luñ ko yenul, mooy xipp suñuy bët te xool kii et qui et qui fait quoi. Moom day yeew rek kaw kaw bi Akhenaton xamul réseaux sociaux, xamul dara, mu nga yàq sama life nag. Acca ñu yeggali Bassirou Diomaye moom.
Gisee ci kaso bi ñu wax.
Salaamaaleykum patriotes.
Touba 95% xamuñu Diomaye, Mbacké xamuñu Diomaye, Njaaréem xamuñu Diomaye, Bambey xamuñu Diomaye, Daaru Musi xamuñu Diomaye, Louga xamuñu Diomaye, Kaffrine xamuñu Diomaye, Koungheul xamuñu Diomaye, Tamba xamuñu Diomaye, Kédougou xamuñu Diomaye, Kidira xamuñu Diomaye, Goudiry xamuñu Diomaye, Ndar xamuñu Diomaye, Ndakaaru xamuñu Diomaye, Thiès xamuñu Diomaye, Kaolack xamuñu Diomaye. Dëkk yi ku ko mënta gañe ci réew mi bul yàq ku maanaam dëkk yi kun fonk respecté la ba xam la war laa wata jël, jërul ngay dem élection.
Ku wax li wax la ca des, ku wax li wax la ca des. Nee naa la xeex ak Diomaye bi moo dàq loo gis ci këru àdduna. Xoolal fii, xar du fi damm, bu leen tiit, xar du fi damm. C'est que Diomaye dañ ko, xam nga yéen da ngeen yaakaar ne Diomaye dafa bokkoon ci ñun, maîtriser ñu, mais non non, ñun ñoo ko maîtriser. Groupe am bi kenn bëggut a feeñ, xeexu irresponsable la ñuy xeex, ñemewuñu dëggal seen bopp te ñemewuñoo feeñ. Te damay commencé di tudd seen tur yi. Léegi bu ma tuddee seen tur yi ba pare, seen photo yi laay indi, ñu xaar nag xool ndax dinañ dëggal seen bopp sur le terrain, waaw wala déet. Mouvement Diomaye ci biti ñu dajeek ñun, yor suñuy néew, yor suñu borkase, bàyyi dëmm yi, ànd ak dëmm yi, génn dajeek ñun ci biir dëkk bii di Sénégal. Ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar, ñu yeggal.
Salaamaaleykum.
Gisee ci kaso. Souleymane.
Wooteeg njibar.
Seytaane ñaar la, bu nit ak bu jinne. Foo dem fekk fa mbooloo, seytaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible. Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na. Waaw, waaba jiiba mooy ki nga xamante ni bi day wax lu yàq.
Wax ci nekk ak borom.
Mbaa ki yàq. Jiiba waaba mooy ki koy appuyer di ko encourager.
Wax ci nekk ak borom.
Seytaane ñaar la, bu nit ak bu jinne.
Lii El Malick ko moom.
Foo dem fekk fa mbooloo, seytaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible.
Wax ju nekk ak borom. Du man de.
Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na. Waaw, waaba jiiba mooy ki nga xamante ni bi day wax lu yàq mbaa ki yàq. Jiiba waaba mooy ki koy appuyer di ko encourager. Seytaane ñaar la, bu nit ak bu jinne. Foo dem fekk fa mbooloo, seytaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible. Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na.
Seytaane bi nag mi ngi nii, mi ngi nii.
Ndax projet bi ni ñu ko nasee ba fii ak li ci jot a xew lépp ak ñi ci faatu ñépp, na ma ko waxee woon ci sama émission bu mujj, billahi lazi képp ku ko trahir daa ko gis ak koo mën a doon, ndax mbirum Yàlla la. Kon nag dañuy gëm ni ñun ñëpp dañoo bëgg mu baax, gis-gis yi mën na wuute, profil yi mën na wuute, doxalin yi mën na wuute.
Xam nga dégg ngeen ko ci biir wax, moom ci boppam moo ne gis-gis yi mën na wuute, doxalin yi mën na wuute, ñoom ñoo war a doxal. Ñun ci gis-gis, gis-gis la ñu bañal ba ñëw naan gis nañu fi ay paa yoo xam ne 50 at la ñu am. Man nag damaa jël xeex bi sama bopp ak kenn waxalaa na tax na ma naan ndox nuyoo.
Waaw, waaba jiiba mooy ki nga xamante ni bi day wax lu yàq mbaa ki yàq. Jiiba waaba mooy ki koy appuyer di ko encouragé. Seytaane ñaar la, bu nit ak bu jinne.
Ah bon?
Foo dem fekk fa mbooloo, seytaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible.
Nga ni ma?
Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na.
Ah?
Waaw, waaba jiiba mooy ki nga xamante ni bi day wax lu yàq.
Jiiba waaba nag?
Yàq. Jiiba waaba mooy ki koy appuyer di ko encouragé.
Ah.
Seytaane ñaar la.
Mooy bukk bi sàngo deru bëy.
Sénégal ba ma daree xeex ba tey, Xeexu lobby Diomaye bii dama ko yàgg ñaan suñu borom. Xeex bi ci laa gën a nekk à l'aise parce que dinaa leen yekk ay bal. Lu leer laa leen wax nag.
Jiiba waaba de xaw ma woon mooy lan, jiiba waaba de xaw ma woon mooy lan moom.
Yow fii nee naa la wax bu nekk ak borom, benn bu ci nekk dama ko téye bu at ma jotee ku ci wax.
Waaw, moo neex waaye jiiba waaba.
Voilà, dégluwaat ko bu baax nag te jaatal sa micro ma indiwaat ñoom ñaar. Ku nekk am nga ku lay yedd. Man nag moom dama riposte bu ma kenn tudd nag. Mu ngoog ñu teg.
Wuute, waaye bu ñu perdre mukk de vue l'essentiel. L'essentiel, ndax projet bi ni ñu ko nasee ba fii ak li ci jot a xew lépp ak ñi ci faatu ñëpp, na ma ko waxee woon ci sama émission bu mujj.
Gars yi partagé leen, Partagé leen.
Billahi lazi, képp ku ko trahir daa ko gis ak koo mën a doon, ndax mbirum Yàlla la. Kon nag dañuy gëm ni Ñun ñëpp dañoo bëgg mu baax.
Dégg nga de. Dégg nga de, nee na mbirum Yàlla la. Waa léegi.
Gis-gis yi mën na wut.
Waroon ngeen a laaj El Malick ba mu nekkee mbirum Yàlla, lan moo taxoon ngeen ñuy laaj xaalis te laaju leen Yàlla xaalis? Projet bii Yàlla soxlawul projet, Yàlla soxlawul projet. Bàyyi leen bu ngeen ñu laxasee ba noppi yóbbu ñu ci Yàlla ba pare tey dund sol say carax yu jekk, sañ sa yére yu jekk, na nañu meloon ba xale yi dee ak na nga meloon bi nga ñibbisee ñëwaat, nag ñu meloon nga ñu fekk, moom nga ñu bàyyee, nag ñu bàyyee woon noonu nga ñu fekk, ñëw yor beneen melokaan ba pare nag di ñu yóbbu ca Yàlla. Yàlla jëriñoowul projet. Yàlla du atte ñi dee sunu kanam lañ dee. Yàlla toogul Assemblée nationale. El Malick Ndiaye yaay président Assemblée nationale. Ba nga ñëwee Ousmane di wax nit ñi ci état, di wax nit ñi ci parti, waroon ngaa wax nit ñi lan moo tax ngay bëgg a télé biir Assemblée nationale te nekkoon candidat réseaux sociaux muy benn. Waroon ngaa wax nit ñi réunion ba amoon biir Pastef ba ñu xas la ba nga yenu kaamil di waat ak ma ñàkk sama ndey bi laay walaay talaay du man loo def la nga doon seede ku nekk ci dëgg, ku defut la mu waxoon ak moromam ñu ngi la ci xaar nga bañ ne doo wax du dëgg. Luy yoonu Yàlla ci seen jëf. Ñun bu ñu amee 50 ans góorgóorlu nañ ba dund pendant 50 ans, àdduna du yàgg mukk ba ñu wutu procureur ne ko làqal ñu sunu karcher bi ñu yoroon dem di ko roose ci ay xale. Waxuma la yow la nag, mais dama ne dund naa 50 ans, man laa wax, yaa ne 50 ans de, te man dama compter am 50 ma gis ci sama bopp. Man soxlawuma procureur. Xale bu jigéen bu may jëflanteel ba ni ma toll nii dinañ am consensus. Procureur musu fee am. Kon ñun gàcce ngalaama te ñun ñooñu ngay waxal ñu wuti royuwaay, joxooñu lu ñu nit war a roye wala lu ñu war a roye nit. Waaye yow dañoo dajale suñu xaalis, def suñu ñaq, rey suñuy doom pour fexe nga roy Ousmane. Kon est-ce que démb mënoon nga joxe ataaya 1 million ci kaw néew yi? 1 million dafa mënta wàcce kaamil. Est-ce que mës ngaa wàccel néew yi kaamil? Kon kay yow war nga. Waaye nag mag mi yedd na la moom ak kenn ma tegal la yedd bi ñu doog a jàll. Wax naa ay waxam ba pare.
Bu nit ak bu jinne, foo dem fekk fa mbooloo. Seetaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible. Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na. Waaw, waaba jiiba mooy ki nga xamante ni bi day wax lu yàq mbaa ki yàq. Jiiba waaba mooy ki koy appuyer di ko encourager. Seetaane ñaar la, bu nit ak bu jinne.
Ak kenn nuyool ma joxe tur yi, nuyool ma joxe tur yi, nga joxe ci waxtaan bi tuuti ma doog a jàll. Pare naa ci yow nag, en attendant fii laay taxawoon, fii laay taxawandi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar, di leen jaajëfal ci xeex beeg taxawaay bi ak liggéey bi am na solo, macha Allah. Jigi da ngay soog a tàmbali wala da ngay yaa ngi ci digg bi fi mu toll nii? Dafa mel ni da ngay tardé lu bari.
Yow man tabax naa bay waaj a teg coulage.
Ah, waaba jiiba ak jiiba waaba, loolu de moom lu bees la ci xeex bi. Ceey moom sëñ Modou Kara de moo ñu mayoon faaga ak fii gi. Nee na am naa sama faa, am naa sama fii, tey muy indi waaba jiiba ak jiiba waaba. Waaye sëñ bi
Yóbbante El Malick. Ba ma mayee ma jox El Malick benn yóbbante boo xam ne
Vas-y, vas-y, waaw, vas-y, waaw.
Parce que Jomaay dafa àndoon ak niti démbam yi, ba mu demee ba jekku bàyyi nitu démbam yi. El Malick ña nga doon àndal démb, garde corps ya ak chauffeur yi, koo ci wax waxu El Malick saaga la lay def. Ba nga leen wut nga say àndandoo yu bees, maanaam wor gi ne ci Jomaay moo nekk ci yéen.
Kóllëre gi ne ci Ousmane nekkul ci yéen, te dañ leen yebaloon yéen ñëpp, jox leen xaalis pour que ngeen roy Ousmane. Royoo ko nga di ñu wutloo ko ñu roy. Loolu ma yóbbante la ko yeggali ok. Joxante la de. Lo na ñaaw rek, na ñaaw de.
Waaw, sànq maa ngi koy wax ci live fu la guerrière, mooy taxawaay bi ñu war a am, surtout que ñoom député yi ci assemblée bi, taxawaay bi ñu war a am ci fexe ba liggéey bi ñuy war a def, ñoom député ñu def ko ci seen bopp d'abord, fexe ba ñu transparent. Ñoom El Malick moom wër di wax yaaba diiba ak diiba yaaba googu, na fexe ba budget bi ñu ko jox muy 22 milliards ci assemblée bi, mu fexe ba wax naka la koy dépenser ak fu mu koy dugal. Askanu Sénégal ñooy laaj budget bi ñu dugal ci assemblée bi, fan la ko El Malick Ndiaye di dugal, naka la koy dépenser, parce que dafa mel ne 22 milliards yëpp ci loxoom la nekk, mooy buum, mooy buum mi, mooy fay député yi, mooy.